Yor kaaraange gi te ki ci jiitu di président de la République ak ñi nga xam ne ñooy ay jëwriñam, muy ministre de l'Intérieur ak gouverneur bi nga xam ne mooy exécutif régional, jël na arrêté boo xam ne bii nee na tëj na jàkka yi, tëj na jumaa yi ba beneen jamono. Ñun nag di taalibe murit, ñépp xam nañ ni benn wàccuwaay la ñu am, benn fenn la ñu tënkoo, muy ci baatu xalif général des mourides. Bi nga xamee ni bi sëriñ bi woo na ma, xamal na ma ni lu mel noonu muy saytu li nga xam ni mooy wér-gu-yaramu réew mi, saytu li nga xam ni mooy kaaraange réew mi, loolu mi ngi nekk ci loxo nguur la nekk. Te comme nguur décidé na ni jàkka yi nga xam ne ñoo nekk fii ci région de Dakar, te Masalikul Jinaan mi ngi nekk ci région de Dakar, dañoo jàpp ni dañ ko tëj pour kaaraange réew mi, dañ ko tëj pour kaaraange ak santé publique boo xam ne bii yaakaar nañu ni mbooloo mu dul jeex dina fi dajaloo, te condition yi nga xam ne yi mooy condition yi nga xam ni moom la ñu war a def muy condition optimale la ni ma ñun kon nañu tënku ci li nga xam ne lii ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox ñu yor dogalu àddina bi, dogalu nguur gi ci seen loxo, nañu tënku ca loola ñu wax ba ñu tëjandi jàkka ji ba leneen dab ñu ci ndigal bu fekkee dañ ko war a ubbi ak di fi jullee. Kon ñuy ñaan bépp taalibe ak bépp jullit boo xam ne Masalikul Jinaan dañ ko jël mu nekk seen barab boo xam ne bii ñu fiy ñëw di ñaan, di sakku si, di fi jaamu Yàlla, nañu xam ne ndigal loolu moo bàyyee ko ci xalif général des mourides ni état bi moo décidé ni pour mbirum jàngoro jooju fi nekk ci réew mi te ñu ragal ci ay wàllante ci ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jàkka yi du julli, mooy dogal bi nga xam ne gouverneur dogal na ko te jële ko ci ministre de l'Intérieur ak le président de la République. Ba beneen dogal bu ñu dab, ñu xam ne beneen dogal boobu moo ñu dab. Bu ko defee dinañ ñëwaat ci média yi, partagé ko ak yéen, wax leen ko. Loolu daal moo doon ndigal li nga xam ne lii dab nañu. Ñuy xam ni kon suba julli fii ci àjjuma ci Masalikul Jinaan dañ koy naal ba beneen yoon, ba beneen dog digal jot ñu. Ñu jàpp ci nag ni sëriñ bi mi ngi ñaan na mu ko tàmbalee woon ak na mu tàmbalee woon jël alal def ci, mi ngi wéy di ñaan te mi ngi digal taalibe yi fu ñu mënta nekk ñu tënku ci li nga xam ne lii mooy li ñu suñu borom digal, muy tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tamit tënku ci li nga xam ne lii moo ñu war saa su ne, di julli, di jàng alxuraan, di jàngi xasida, di ñaan, ndaxte ñaan mooy gàllaaju jullit. Li ci des nag nga xam ne ndogalu réew mi la, ku ne xam na ni Yàlla moo ngi koy wax ci alxuraan: allahu malikal mulk tuutil mulk man tasha. Kon Yàlla moo far nguur, nguur ñoo yor responsabilité bi nga xam ne bii mooy responsabilité politique, yor kaaraange réew mi, yor ko ci défense, yor ko ci tamit kaaraange santé publique. Comme dogal boobu dab nañu, nañ ko déggandoo noonu te jëfandikoo noonu.